Habibu ak Sëriñ Moodu Jaaja, Sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mas na leen a wax ne leen waxtu wu jot na ngeen ko jàppal njàpp mu tooy te julli ko ca waxtu wa, kon ma warlul leen seen lépp. Jàpp day raxas ay bàkkaar, julli itam day far bàkkaar. Sëriñ bi nag képp ku muy digal dara dana la xool ba xam la, xam itam sab tolluwaay. Fi mu ne jàpp ci waxtu wu nekk ak julli julli juróom ci mbooloo dañu ko tàmm ba xaw ko woyofal, waaye amul lenn lu ko gën a rëy. Su ko defee nag am na ci borom ngir yi ñoo xam ne dañuy wax ne jàpp daa war a sës ci julli gi, ndax li suñ boroom wax subhaanahu wa taala isaa xumtum ila salaati. Li sëriñ bi wax nag dëgëral na boroom ngir moomu, xawma kan la, waaye ñun ngirum imaam Malik radiyallahu taala anhu lañu digal ñu ci jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala, te moom nangu na bañ a sësale am njàpp ci ak julli, nga xam ne da ngay jàpp toogaat waxtu dooru julli. Loolu ngirum imaam Malik nangu na ko. Lu mel ne ndigal yi itam nag liñ ci war mooy ku ko man nga di ko def te xam ne mooy li gën, boo ko mënul nag nga dellu ca lam ñu digal ci roy imaam Malik radiyallahu taala anhu, wallahu aalam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa woo mag ña ne leen digaluma leen, dama leen di digal. Li leen sunu boroom digal moom laa leen di digal. Suñ boroom nee na ku ma jaamu may sa buur. Suñ boroom nee na ku ma jaamuwut timit may sa buur. Suñ boroom nee na aljana man dong maa ko am, keneen amul aljana, keneen ku am aljana amul, man dong maa moom aljana. Suñ boroom subhaanahu wa taala nee na sama aljana ku ma jaamuwul du fa dugg. Nee na man ci sama jëmmi bopp nag li ma leen ciy dollil mooy man Ahmadu mooy jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, saa bopp laay jaamul Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, saa bopp laay jaamul Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, saa bopp laay jaamul Yàlla. Yawmal qiyaamati duma fa taxaw di layal kenn baa may layoo kenn. Ñaari baat la ma saa boroom di laaj fa muy taxawal boroom jamono yépp de, bu ma fa taxawalee ni ma Ahmadu na nga def ak jaam ñi, ma ne ko bind naa wan leen, wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis. Sëriñ bi waxtu nekk ak xeeti waareem wum ñuy indil. Tey nag daa ñëw di ñu xamal màggug suñ borom subhaanahu wa taala, di ñu leeral itam ne jaamu Yàlla képp képp mooy yoonu àjjana. Jaamu Yàlla nag gi ca gën a màgg ginnaaw julli juróom mooy jàng alquraanul karim ak xasiday Sëriñ Tuubaa yi xaadalahu laahu maxtaarlahu. Li ko waral moo di moom xasida yi day boole na njariñi jaamu Yàlla yépp yépp yépp. Loolu itam moom mooy ki nga xam ne moo ko wax. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa wax sëñ Aliou Sey bu subaa na ngeen teel a dem gàttandu wul di Birahim Saalum, dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si. Ci suba mu dem ak ñeneen di laajte naan ana wul di Birahim Saalum anamu. Jëmm jooju ni leen man de maa ngi nii, waaye sëñ Bamba de moom doy na kiimaan, ana lu ko wax ne maa ngi ñëw, waaye nañu dem. Danaa di ànd ak yeneen naar yu mu àndal ba ñu nuyoog sëñ Tuubaa xaadalahu lamataloo ba noppi, mu ne Aliou nañu ko seetal kees gi ku yaatu, nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal mook ñi mu àndal. Mu dem ñëwaat ne ko sëriñ bi ne ko demal yóbbu wuldu dalal ko ba noppi. Fekk Sàmba Xari Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi, jox ko 8 dërëmi ngurdu, nga xam ne loolu xeetu xaalis la. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul teg ko fi kanamam. Bi mu dikkaatee, mu ne ko: fobal lii dem ca taaxee jënd lépp suukar ak warga yin ma. Ba mu ko jëndee, muy saako bu ndaw boo xam ne fees na dell ci suukar ak warga. Sëriñ ne ko: demal yit ko wuldu, ne ko suukaram ak wargaam ak naanaam mi ngi noonu. Mu yit ko wuldu, wuldu ne ko: bëgguma loolu. Aliou Sey ne ko: waxal li nga bëgg, bu ma demee man ko wax sëriñ bi. Wuldu ne ko: neel sëriñ bi mu wax ma sama ginnaaw bakkan àjjana, mu wax ma sa ginnaaw bakkan àjjana, loolu laa bëgg sëriñ bi wax ma ko. Ba mu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi daal ne wuldukat dana gis, wuldukat dana gis 8 dërëm yi dey, bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara, waaye yëtal ma ko Balla Coro, mooy mbuubit te taq-taq ma mu daan xëbbal ca kër tubaab ya. Bi Aliyu jubee sëñ Balla Coro, mu ne ko taxawal. Bi wuldu jubee sëñ Balla Coro, mu ne ko taxawal. Xanaa sëñ Tuubaa xaadala laxmataloo daa buubati, daa buubati mbuubiitam. Taxawal ma jóg jël saay dàll, bu mu fi ruus, bu fi dara ruus de. Bi waxee loolu, am ku jóg wax ne man de duma fekke fu ñuy wàcce suukar ak warga, daal di koy yóbbu. Bi sëñ àll yu ñëwaatee ci sëriñ bi, mu ne ko: ana na ngeen def? Mu wax ko na mbir ma demee ak ka ko jël yépp. Sëriñ bi ne ko: kooku kat mën na koo jariñoo, gisoo sàq ya ja ñu bind ca jëw wa? Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax, kooku ko jël mën na koo jariñoo de, xanaa gisoo sàq ya ja ñu bind ca jëw wa? Waaye demal wol ma wuldu. Mu woo wuldu, mu daal di ñëw ànd ak mbooloo ma. Sëriñ bi ne ko: waxal la nga waxoon. Mu wax la mu waxoon. Sëriñ bi ne ko: wuldu Birahim Saalum, ginnaaw sa bakkan àjjana. Nettali bii nag li muy tegtale bari na lool, waaye nag liñ ci gën a gën a dégg mooy xaalis doy na waar lool. Daa mel ne addiya lu ci boromam fas moo ci nekk. Bu ci fasee mucc ci sawara, boo ko téyee, yow mi ko téye te attanoo ko, mën na laa tàbbal sawara, wal iyaasu billah. Ñoo ngi gaawtu di fas yéene leeral addiya ji nga xamee ne moom la ñuy téye ñun murid yi. Addiya ji ñuy jox, nga xam ne ki koy joxe da koo joxe ngir Sëriñ Tuubaa rek, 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 loolu moom dara nekku. Waaye nag fexeel yow miñ koy jox ba lañ lay jox loolu na dellu ci Sëriñ Tuubaa. Fexeel ba mu dellu ci sëriñ bi. Addiya ji ñuy joxe nag ngir tawat joo xam ne dañoo bëgg mu wér, wala ñàkk gu ñu bëgg mu jeex, ku koy téye faw nga am lu la gàllankoor, faw am lu la gàllankoor ca loolu yi. La ca tane nag mooy nga jàngal ko ci alquran wala xasida lim bu bëree bëri ngir jëmmam, mu mel ne ak fay ca loola. Waaye boo ko téye rek day daal di nekk ca la nga nekkoon, faw nga am ay gaar-gaar yoo xam ne dana feeñ ci yow. Am na addiya yoo xam ne ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu Yàlla subhaanahu wa taala li fi ak loolee reesu. Yu mel nii nag, ku ko dul xàmmee, la ca gën mooy li ñu wax léegi, te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan lu ko ëpp wala mu tolloo moom. Xoolal bayit wi: baata nabiyu ila fajri yarumu laxoo riddan min Allahi saa tafdilin kubbaaru. Boo demee ca raaya Cheikhul Xadim maa ngi koy nettali. Bu fekkee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom ci jëmmam moo fanaana ñaanal Seydina Ousmane ba fajar radiyallahu taala anhu ngir li mu ko daan defal, kon war na ci képp ku ñuy jox addiya ak lu mën a doon, ku ñuy jox ku mën doon, ngay góorgóorlu yow miñ koy jox yow tam di ñaanal ki nga xamee ne moo lay jox. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi alayhi salaatu salaam bu demee bay fanaan ba fajar di ñaanal Sidna Ousmane ngir li nga xamee ne daana ko jox. Kon loolu képp ku ñu jox itam war ngaa ñaanal ka lay jox. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ramm fii ci àdduna lañu koy defee. Nit ki danga koy tere lu bon mu koy bàyyi, nga di ko digal lu baax mu koy def. Waaw, di bàyyi tere yi, bu faatoo nga mën koo texeel. Kon ramm moom fii lañ koy defee ci àdduna. Koo munta digal munu koo def, munu koo tere, munu koo bàyyi, koo xamal ne munoo koo ramm. Kon foofu la ñu taxee ba suba ak jàmm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.